أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Bu ko defee ñu balu ñëpp ak rek, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu boole ñu jéggal te nangul ñu mbooleem li ñu koy jaamu, waaye dugal ñu ci yërmandem bu baax a baax, ba lépp luy niru rëcc rëcc rek mu jéggale ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu si ci li nga xam ne moom lañ doon ànd di dellu ci biir Alquranul Karim, lenn li di dellu ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee wàllu tabia, parce que tabia moom dafa am solo ci dundu nit ki. Ñu bari dañuy poser léeg-léeg question boobu, ndax asraar nit ki pour mu xuus ci dëgg-dëgg faaw mu comprendre lu jëm ci wàllu tabia yooyu, parce que buñ ne dafa am lu composé xam-xamu asraar, ñuy tudd xam-xamu xaatim, ñii di tudd lu jëm ci xam-xamu tur Yàlla, wala ñuy jëm tudd lu mel ni seet ramli te ñuy wax ne cosaanoo ci yonent Yàlla Idris, wala ñu tudd lu mel ni maanaam xam-xamu lettre, wala ñuy tudd li ñuy wala ñuy wax li ñuy tudde xam-xamu biddiw te mooy ilmu nujum. Mu mel nag foofa boo fay ñëw ci ngay comprendre naale bu baax importance bi tabia yi am ak importance bi étoile nit ki am, parce que nit bi souvent difficulté yu bari yi muy dund, ñàkk comprendre étoile am, ñàkk comprendre tabia am moom mooy tax léeg-léeg loolu moo lay permettre boo ko xamee nga jox nit benn affaire bu ndaw ci gisin, après def naan sëñ bi de lim ma jox ni mu baaxee ci man, parce que daf ko sukkandiku ci étoile bi. Souvent garab bi la waa pharmacie di jaay wala yu demee noonu, boo comprendre notice bi après ci nga koy mën a jëriñoo ci ni mu waree, mais boo comprendre notice bi mën na tax nga jëriñoo ko mu lor la, donte nag njariñ nga ci sàkkoon, mais mën nga ko jëfandikoo mu lor la. Donc xam-xamu asraar noonu la demee. Tabia yi dañ ko war a xam bu baax a baax, surtout ak étoiles yi ak heure yi muy taxaw, dinañu permettre lu baree baree bari. Donc loolu moo tax li ci mën a génn ci internet ni ñu koy laaje ñu ko ci wax, parce que duñu yàqal dara par rapport ak li ñu jot a xam, parce que wax nit ki tabiam loolu mën naa am du la wàññi dara ci li nga jot a xam. Alxuraan ji nga xam ne it dañuy jot a génn léeg-léeg yenn njariñ yi, dafa fekk ne xam-xam mag ñi dañuy wax ne su fekkente ne da nga bëgg muy barkeel waxtu wu nekk, léeg-léeg da nga koy séddoo ak nit ñi. Moo tax nag yenn yi naam du yëpp, waaye yenn secret ñu koy génn ngir nga mën ci jariñu, comme jamonoy xeex ak yeneen détails yu mel noonu lañ nekk. Donc moo tax asraar bi ñu ciy génne lu mel noonu, incha Allah. Beneen bi ci topp, xam naa balaa ma dugg ci tabia yi, am na ku ñu ma wax ne wax na comme vidéo bi ñu posté waale ci mbiru tabia yi, muy publicité boobu. Dafa fekk ne man dama bokk ci ñi jàpp ne asraar li koy dëgëral mooy Alquranul Karim. Donc bi ma xamee lool nag moo tax ma fexe woon ba mën samp gàtt gàtt ñaari daara, naam pareeguma ci. Su fekkee nag da nga samp ay daara, baax na jamono bu nekk léeg-léeg ñuy évaluer ña ca nekk ak lu demee noonu. Ci loolu lañ xalaatee def bisu Alquranul Karim boo xam ne pas ay conférence ak yu demee noonu, mais bisu Alquranul Karim boo xam ne dinañu permettre ñu waxtaane lu baree bari. Ñu choisir ci nag ñaari thème. Benn bi mooy importance su xel ci dundu doomi aadama, ndax Nit mën nañ ne su fekkente ne jëfandikoo wut xelam, dafay mel ni comme xar yi ak bëy yi. Te Yàlla bi mu doon wax ak ñun bu njëkk ba, dafa daan wax yaa ayyuhan naas, mooy yéen nit ñi. Mu dem ba ci kanam muy wax yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi gëm. Mu dem ba ci kanam ci biir ñi gëm ñooñu mu am ñu set ñum seppiwaat daal ne yaa ulil albaab, yéen borom xel yi. Donc loolu nag boo ko comprendre dina tax nga mën a fexe nit ñi comprendre, ñu xam lan mooy xel ak nan lañ ko mën a jëriñoo ci société bi. Loolu moo tax ñu tànn tomb boobu jox ko benn borom xam-xam bu nekk RTS. Beneen bi tamit, xëy na ñiy dem ci yenn conférence yu mag yi, mel ni peut-être université wala yu demee noonu, dinañ miin Sëñ Xaadim Mbàkke moo koy def, parce que alxuraanul karim man dama gëm ne lépp ci la nekk. Pour ñu am développement bu dëgër, faaw ñu dellu ci alxuraanul karim. Comme nee nañ Yàlla nee na lépp a ngi ci biir alxuraan. Donc kon nit ki bu seggee xelam ba xam nu mu koy jariñoo, xel moomu su ko delloo ci biir alxuraan rek dina ci mën a génne lan mooy développement dëgg dëgg dëgg. Moo tax ñaar yooyu mel na ni lu am solo lay doon. Kon loolu moo tax rek ñu kii kon naam, incha allah dinañ ko gën a yaatal bu soobee Yàlla. Waaye lu mën a xew rek, ñu ñëw ci li nga xam ne mën naa bokk na ci li gën a yitteel nit ñi, mooy tabian yi. Loolu moom parce que programme bi des na, le 7 la, je pense le 7 la. Bu dee nag tabian yi, da ngay njëkke rek Anta Ñang, mel na ni moo jiitu ci li ñu jox. Anta Ñang nag moom tabian bi mu am, da ngay xam rek ne dafa nekk trois biyu. Trois biyu nag soo ko waxee mooy nekk suuf moom Anta Ñang. Bu ko defee nag étoile am di nekk zoxratu, nekk sixième position ñi seen tabian doon suuf. Moom nag mën na doon ko am bayre, mais mën na doon nit bu timide aussi, moo xam ne dafay bëri kersa. Donc loolu dëgg la bu wér. Waaye nag moom mën na doon nit bu am bayre, mën na doon nit boo xam ne ubbeeku mën na ko yomb, waaye nag naturellement dafay bëri cat, moo tax affaire yi di xaw a dëgër léeg-léeg. Waaye lu mën a xew rek daal, mu fonk mboq ak dugub ci sarax ak sànqal, ñett yi daal bu ko fonkee Yàlla mën na ko dimbali, defal ko jàmm bu baax a baax. Lu mu ci dolli ci saafarawu ci cat rek, Yàlla mën na ko musal. Li ci topp mu xam ne étoile am boobu dimanche 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Altine nag moom dafay génn midi, bu demee benn yoon boobu lay génn midi. Talaata nag moom day génn incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures. Àllarba nag moom incha allah une heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata 10 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Xaw ma talaata 11 heures lay génn, déedéet, alxames laa bëgg wax de. Alxames dafay génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures, 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn comme moo aaye, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mu topp ci nag samedi. Samedi moom 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 18 heures. Kon bu ko xamee noonu, mel na ni dina ko jariñ bu baax a baax bu ci dimbali ko incha allahu taala, ndem soob na Yàlla mi dara tawut. Mu bàyyi ko xel incha allah te góorgóorlu ci, Yàlla mën na ko dimbali bu baax a baax. Bu ko defee nag, ku ci topp mel na ni Xawa si, mel na ni wax na ne moom moo ci topp. Mu mel ni nag xam naa ne moom war naa xam ne tabian bi moom du changé, étoile bi nag moom tamit aussi du changé. Peut-être position bi muy taxaw jamono bu nekk kay mooy changé, waaye nag moom étoile bi nga xës a bokk moom daanaka ci nga bokk, parce que comme ba ngay judd moom moo taxawoon te mën naa am doo judduwaat. Kon lu mën a xew rek, étoile boobu moom du changer jamais de la vie. Mais nag contexte bi mën na tax léeg-léeg sarax yi xaw a changé wala yu demee noonu. Waaye lu mën a xew rek daal, nga jàpp ne yaa ngi ci tabian ndox maayu, étoile bi nag nekk mustari. Bu nekkee xawasi nekk deuxième position ñi seen tabian doon ndox, moom nag day bëri bayre, nit ñi ku nekk bëgg xaritoog moom.
Mu fës lool, waaye léeg-léeg nag mu am mbooloo ba pare mais du xam naka la koy exploiter. Loolu daf koy dal lu bari, mun na may nit ba pare mais du xam nu mu koy exploiter. Donc ta étoile am boobu leer na, waaye nag na saraxe pomme vert ci jamono yi baax na ci moom. Waaye bu mu yem foofu, bu ci mënee dolli saraxe diwlin baax na, bu ci mënee dolli saraxe suukar it baax na. Bu ko defee moo xam ne étoile am boobu kat dimanche midi benn yoon boobu lay génn. Heure boobu muy génn nag, bu bëggee tàmbali liggéey baax na mu def tàmbale ko ci. Bu bëggee ay kayit yu mu bëgg a dugal te bëgg mu barkeel, baax na mu tàmbale ko heure boobu. Bu dee place bu mu bëgg a ibbi, lépp daal lu mu bëgg a def te bëgg mu barkeel, bu ànd ak dogal Yàlla, baax na mu dàkk dimanche midi. Baax na it mu dàkk altine 9 heures. Bu 9 heures jàllee mu xool incha allahu taala, bu àndee ak dogal Yàlla 4 heures mooy 16 heures. Mardi mu dàkk une heure benn yoon boobu. Àllarba nag mu dàkk 10 heures, bu demee dafay dellu ci 17 heures. Jeudi nag moom comme mu aaye 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Vendredi 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi 8 heures, bu demee dafay dellu ci 3 heures. Donc kon ñu xamee ko noonu te góorgóorlu ci, ñaan Yàlla mu dolli sutura ak jàmm ci barke alxuraanu karim. Mu mel ni mënees naa yem foofu kon ba beneen yoon incha allah.